Ñu ngi toog ak toujours ak Zallo, mu analyser ñu vraiment analyse bi pertinente si diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2. Am conseil yoo xam ne nag joxe na ko Balla Gaye, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Balla Gaye jëfee pour mun a ñëwaat, parce que dafa bokk si làmb. Mu léegi Boy Niang daan na Balla, coow li bari na. Balla, Boy Niang ñu ngi wax digganteem ak Modou Lo, Modou Lo ñu ngi wax digganteem ak Ama Baldé. Yow sa avis par rapport à ça, Boy Niang fan la jëm?
Waaw, xam nga tey Boy Niang, c'est normal, kenn mënatu ko bañ. Parce que Balla Gaye li mu def ci làmb, ku ko daan, kenn mënatu la bañ ci làmb. Ku la bañ a bëri yow rek, dafa bëgg bëri yow wala dalaa ragal wala xaw ma, mais kenn mënatu ko bañ ci làmb. Dafa am nag benn problème bu am ci entre ñoom ñaar. Ñu bokk dëkk Pikine, nekk ay frères, di def seen 100 %, xaw ma 200 %. Modou Lo signé ak Ama Baldé combat. Modou dem ba ci biir mu blessé. Blessure bi yàgg, CNG libéré Ama Baldé pour mu jëliwaat beneen combat. Jël na Gris Bordeaux. Moom it ndog mi daloon Modou, moom moo ko dog, moo ko dab. Instant bi nii dañu libéré woon Ama pour mu dem uti combat. Ama blessé na, kenn xamagut kañ lay pare. Modou tamit mënut toog di xaar. Comme dañu libéré woon ke CNG war na mën a libéré Modou Lo mu dem bëri. Bu fekkee moral la, Boy Niang mun na wax ne Ama Baldé dafa am Modou Lo ak combat, kon du ma bëree ak moom. Mais yoonu lamb actuellement nii, Ama Baldé Boy Niang moo war a am.
Ama Baldé Boy Niang moo war a am.
Moom moo war a am. Parce que Boy Niang dafa bëri ak Tapha Tine yàggul. Tapha Tine plus encore mi ngi ci contrat. Moo la kee daan na ko. Lac de Guiers. Lac de Guiers ba mu doonee Boy Niang, c'est parce que bëriwaatul ba léegi. Kon revanche boobu ñoragul. Boy Niang kan lay bëreel? Doo mën a day wàccaat ci suuf. Te ñooñu ñoo fi nekk tonnerre yi. Modou Lo moo fi nekk ku libre, du bëre ak Eumeu Sène. Modou Lo moo fi des, Bombardier ci contrat la nekk. Donc kon moom Modou Lo, c'est normal ñu bëre. Ama tamit loolu yàqul combat moom Modou Lo. Bu paree ba bëre Gris ba pare, war na mën a bëre ak Modou Lo. Man daal lu ma gis actuellement nii, bu fekkee ñoom booy bi ñoo waa kër Boy Niang teguñu ko ci moral. Ne suñu Ama sama doomu ndey la, dafa nekk ki pareegul, kon du ma ko jël. Logique bi mooy ñoom ñaar ñu bëre, Modou Lo ak Ama Baldé. Modou Lo ak Boy Niang.
Modou Lo ak Boy Niang. Modou Lo Boy Niang déggoo nañu seen combat.
Seen combat ñoom ñaar. Seen combat ñoom ñaar, combat bu neex bu taxawoon Iba di nga ko gis.
Du neex bu neex.
Bu neex a neex a neex. Parce que ñaari xeexkat lañu. Ñoom ñaar, kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñoo bokk stratégie ñuy bëree. Modou Lo combat am ci yoon la koy teg, day calculer. Boy Niang dafay calculer. Modou Lo li mu gën a bëgg mooy kuy song ci tànk. Ama Baldé day song, ok, Boy Niang day song ci tànk, mais day song, mais du song ci tànk. Boy Niang boo xoolee ay combat am, bu lay song mën na mimi ci, mais toujours ci kaw lay mujje. Da lay ceinture.
Ceinture bi rek, comme yow dafa mel ni yow, dafa mel ni.
Dañu bokk lu ñuy bëree ba, mais si waxal naa la ko keroog bu ñu defee interview. Loolu lay bëree.
Yéen benn bëre ngeen yor, yéen a niroo bëre.
Ñoo niroo bëree. Mën na yeneen bëre yi nag. Mais en général toujours moom ci ndig lay laxasu.
Day laxasu rek.
Te Modou nag moom ku bëgg jël tànkam lay bëgg. Seen xeex ñoom ñaar ñi dàq xeex ci làmb ci la ñu bokk.
Est-ce que Boy Niang ñemee na jëli tànk Modou?
Waaw, moom laa la wax. Parce que Modou loolu la bëgg. Comme li ma la waxee, Boy Niang ku koy gëtën la bëgg, Modou tamit kuy jël tànkam la bëgg. C'est parce que ne kon Boy Niang comme moom ci ndig lay song. Wóorul muy jëli tànk Modou. Ah, man de gisuma ku jël tànk Modou réussir ko. Gis nañu fi Eumeu Sène ak Modou Lo. Façon bu ne def na ko ci tànk Modou Lo boobu noonu, mais réussir ko. Kon Modou loolu fooram la. Modou tàmmul di bëre sax moom di song di jàpp tànk. Modou moom da ngeen di bëre ba daje ci kaw ngeen jàppante rek mu def ay technique am. Mais Modou Lo ak Balla Gaye ñoo yem. Raar na nga gis ñu dem song jàpp tànk bëre daan la. Mën nañoo bëre nag baag sa tànk jàpp la, def technique daan la. Parce que gis naa Modou Lo, kii nu mu tudd, Balla Gaye def na ko booy Maam Góor Diouf. Bi ñuy bëri stadium Iba Mar Diop bi. Gis naa mu jàpp ci tànk bi sukkar bi ko. Modou Lo man gisaguma ku mu jàpp ci tànkam ba li ci ëpp da lay dóor nga kaw wala ngeen bëre bëre jaxasoo. Non, Ama def na ko Eumeu Sène. Mu daan Eumeu Sène da ko sukkoor bi tamit. Mais tëbul rek ñu bëre xeex gi mu jëw jàpp sa tànk rek dëj la wala mu def ay kale. Donc Modou li mu gën a mën mooy xeex ak yow. Ngeen daje ci kaw jàppante wala nga songi ko jàpp tànk bi mu def ay kalem ba daan.
Ñoom ñaar seen xeex noonu la war a mel.
Waaw, seen xeex, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ne am nga ci góos bu baax. Góos bu baax, boo xoolee Modou Lo góos boobu daan dóor na ko Double Less. Double Less 2 mu daanu. Dóor na ko Balla Gaye mi seen combat bu njëkk ba.
Xeex nag Lac de Guiers def na ko. Boy Niang tamit góosam boobu noonu def na ko Sa Thiès, def na ko Gouye Gui, def na ko Balla Gaye. Raar na Modou sax li muy sànni ay gauche droite yooyu noonu. Boy Niang seetlu ma fu muy defee loolu, sànni gauche sànni droite. Moom ak toujours gauche bi lay jiital, gauche lay xeexe, rarement lay sànni droite bi. Gis naa ko benn yoon mu essayé ko ci contre Tapha Tine. Mais Modou des fois sax ci biir làmb ji mu dóorante dóor gauche droite yooyu noonu. Mais ñoom ñaar daal ñoo bokk lu ñuy xeexe, kenn ku nekk am nga gauche boo xam ne en général doo ko sànni moom mooy quoi. Waaw, en tout cas.
Sànq da nga ne ñoom ñaar mbëru calcul lañu, est-ce que bu calcul bi baree du nul?
Loolu mun na ci nekk.
Nul mun na ci am.
Mun na ci am. Parce que boo xoolee Modou Lo bi muy nii ak am kii Lac de Guiers, bi muy nii ak Gris Bordeaux. Parce que Modou des fois du saax-saaxee combat am. Leen rek mën a tax mu kii combat am. Borom jom la, des fois nga gëtën ko dal ci kaw mun a du ma daw. Dama koy fayit ak yow. Boo xoolee mu perte dernier combat mook Balla Gaye, loolu la. Balla sëkkatal na ko ci saako yi. Au lieu mu génn, arbitre soufflé waat, mu defarwaat, mais defu ko, ci saako yi la sës xeex ak Balla. Loolu li ko dal foofu la ko dale. Day calculer, yow xamal nga sa bopp sax ne Modou làmbam da koy calculer.
Du ko saax saaxee.
Du ko saax saaxee te booy bi tamit.
Du ko asaaloo.
Booy bi tamit du asaaloo làmbam. Booy ñaa du asaaloo làmbam. Boy Niang ku ne gis na ne.
Tey yow boo yoroon Boy Niang, pour mu daan Modou Lo, nan la war a def?
Boy Niang pour mu daan Modou Lo. Li mu bëreeg Balla Gaye nii, il faut mu bëreeg loolu, il faut mu bëree loolu ak Modou Lo. Ñëw taxaw bañ a déplacé wu. Parce que buy déplacé wu, Modou déplacé wu, bëre du fa am. Mais day ñëw taxaw dëggal boppam, jéem a xeex ak waa ji, jéem ko perturber ci xeex bi.
Dëgg la.
Ñu xeex parce que Modou du daw aussi. Modou du ko daw.
Donc daal il faut que moom mu cokkaas.
Ñoom ñaar ñëpp ci yem, ku ci bëgg a daan sa morom. Dinañu xeex jaxasoo ci kaw xeex, nga yoxoosu sa morom, jéem ko jàpp pour bëre bi mën a sotti.
Mais déplacement nul la jëm.
Mooy bu ñuy déplacé niil rek la jëm. Déplacé niil niil rek la jëm.
Boo doon jox favori?
Ñoom ñaar.
Ah.
Xam nga nag tey doo ne Modou Lo.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Doo ne Modou Lo mooy roi des arènes. Te doo ko mën a jox favori.
Dëgg la.
Encore Modou Lo ñi mu daje la, booy bi dajeegul ak ñoom. Du dëgg? Parce que Modou Lo daje na ak ñëpp, ah, ténor yi nekk ci làmb yëpp daje na.
Dajewul ak Tapha Tine de Boy Niang.
Tapha Tine rek la dajeegul. Waaw, Modou Lo dajewul ak Tapha Tine. Mais Modou Lo daje na ak Eumeu Sène. Modou Lo daje na ak Lac de Guiers. Pourtant bokk nañu ñetti adversaire yoo xam ne.
Lac
Bo Lac de Guiers, Lac 2.
Waaw. Balla Gaye.
Lac 2, Boy Niang daje na ak moom. Daje na ak Tapha Tine. Modou Lo daje na ak Lac de Guiers. Mais dajewul ak Tapha Tine. Modou Lo daje na ak Gris Bordeaux. Modou Lo daje na ak Bombardier. Bombardier daje ñaar Bombardier, Gris Bordeaux, booy bee dajewul ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu moo tax encore Modou mooy roi bi. Donc kon moom moo nekk favori. Nekk favori nag, ça ne veut pas dire que ne yaay daan, yaay daan. Waaw.
Mais nga bu toog ñaata at, 4 at bëriwul, loolu du si joué?
Mën na ci jouer.
2019 ba 2023.
Mën na ci jouer parce que tamit bu la ci kenn nax, Iba. Sportif nga. Ñun ñëpp ay sportif lañ. Ne ko bëre woo, waaye yàgg nga ci làmb ba nga xam ne xam nga ci lu bari.
Dëgg la.
Sport en général laay wax, da ngay gis ne football bi sax, boo blessé toog 2 mois, un mois, boo ñëwee doo ñëwee, gars yi duñu la teg nga dem partant. Dañ lay mosal 20 minutes, 15 minutes, 10 minutes ba nga adopté waat, ñu door la yóbbuwaat nga nekkaat partant. Donc tey mënoo toog 4 ans bëre woo, il faut nga di nga perte ay repères tuuti quoi. Malheureusement nag Modou peut-être moom am na chance, ay problème ñu ngi bëre te dama koy gis des fois muy entraîné foofu. Mais bëre simple bi ak bëre dóor bi du benn. Boy Niang mën na avantage loolu. Parce que boo xoolee bëre na daaw, bëre na ak kii ren tamit aussi mi ngi compétir, mais Modou 4 ans la toog compétirul. Donc tey entraînement yi Boy Niang avantage fi mu ne nii am moo ko entraînement nañu ko wax, moo ko entraînement instant bi nii. Mais nag combat bu taxawee, Modou ngi doon entraîné, mi ngi doon maintien, mais entraînement yu intense yi booy bi doon def moom defu ko. Mais bu combat bi taxawee diire ay 4 mois, 5 mois, xëy na mën na dabbu loolu. Encore yaa gën a bëre, mais noo mën a def daal repère yi dina ko ñàkk tuuti quoi.
Mais yow yaa ngi bëri Bombardier, xanaa Tapha Tine soxlawul Modou Lo entre temps. Yow mi di yóbbu Bombardier, Tapha Tine Bombardier, mu Tapha Tine nag léegi. Fan la jëm moom bu boobaa bu génnee si Bombardier?
Waaw, léegi Tapha Tine bu génnee. Ah, mais xam nga tey tamit Modou Lo du toog 4 ans bëreewul. Naan damay xaar ay Bombardier wala damay xaar ay Tapha Tine. Du ko def, day bëre pour dabe jiwaat. Léegi Tapha Tine moom itamit, Modou Lo bi muy jël Bombardier. Mais Modou Lo dugalagul certificat de guérison am. Kon tamit mënul toog di xaar kooku. Noonu rek la mën a def.
Léegi nag ci après nag ci kaw la ñuy daje. Saison déwén ba mën nañ daje ñoom ñaar.
Modou Lo, Tapha Tine mën nañ day ci kaw.
Ah, bu daanee Bombardier nii. Modou Lo bu dee bëri na ak Boy Niang, même bu daanoo bu daanuwul, dañu war a bëre mook Tapha Tine parce que mësuñu bëre.
Boy Niang.
Dañu war a bëre.
Yéen ak Boy Niang tamit mën na nekkaat.
Ah mais pourquoi pas? Boy Niang, Tapha Tine gagné ko. Du bëgg a fay revanche day am ci làmba. Gis nañu fi mbër yoo xam ne bëri nañ ñetti yoon. Mën naa la suteel Yékini bëri na ak Baboy ñetti yoon, bëri na ak Bombardier ñetti yoon. Modou Lo bëri na ak Lac de Guiers ñaata yoon?
Ñaari yoon.
Bëri na ak Gris Bordeaux ñaata yoon?
Ñaari yoon.
Moo ko ma seen ñaata yoon?
Balla Gaye.
Loolu mun na am.
Mun na am.
Mun na am te
Mais yéen a ngi jëm le 12 février de.
Le 12 février, waaw.
Dafa am le B52 du Mbour ngeen di dajal de.
Waaw.
Waa jooju mer la fanaanoo de.
Waaw, meer la fanaanoo parce que man mës naa ko dégg, yàgg na. Mu ne bu demee ba bàyyi bëre te bëriwul ak Gris Bordeaux, bëriwul ak Tapha Tine, du am lu ko neex. Loolu moom moo ko wax, man ma dégg ko. Donc kon combat bi taxaw jaral na ko lu ne.
Te lii revanche la.
Te lii revanche la. Te lu ko perte la woon ci Tapha, moom xam na ko. Sénégal yëpp gis nañu combat boobu nu mu demee te moom xam na ko. Donc tey du ñun dañu jàpp ne du ñëw teg la mu tegoon. Bu ñëwee dina indi changement. Mais Tapha tamit moom mi ngi ci li mu nekk, ci li mu war a nekk rek.
Dëgg la.
Moom moo gagné woon. Bëgg na gagné waat. War naa mën a liggéey lu la mu defoon ba gagné ko. Bu ko yokkul du ko wàññi. Waaw. Te leen am na ci tamit, Tapha am na benn avantage mooy ba muy bëreeg Tapha, ba muy bëreeg Lac de Guiers, ba muy bëreeg Bombardier, ci la gënoon nekk booy te géré woon na ko ba gagné. Actuellement nii Bombardier mën nañu wax ne tey su fekkul kon CNG yokkaat na 3 ans.